Bonjour, je m'appelle Bébé Camara. J'habite à Pikine, je fais la classe de troisième. Bëgg a jël ngir final bi tey yóbbu ko Pikine. Pare naa ko moom, Seen Petit Gallé bi moom pare naa ko ren, incha Allah Pikine lay ñëw, incha Allah. Ah, Seen Petit Gallé dafa nekk loo xam ne daf ma yàgg a neex depuis sama enfance, ma bëgg ko tamit, Yàlla def tamit ma bokk ci ren. Dama jël sama benn way, léegi ma envoyé leen ko, après ñu jël ma, ñu woo ma ne ma jël nañ la Seen Petit Gallé de. Waaw, daaw bokkoon naa, dem ba quart de finale ñu éliminé ma. Ma ne ren il faut ma jëlaat ko rek. Ni ma doon kiiwee la rek, woyee la woon, miinu ma ko woon, mais léegi moom miin. Ah, dañoo gis ni tamit dama bëgg way bi tamit, ñu bàyyi ma tamit may way. Ma wax leen ko, ñu ne ma ah, comme tamit yaa ngi jàng tamit aussi, mën nga dem ci vacances yi. Non, danga bu nekk danga koy jox àqam rek. Bu heure jàng jotee nga jàng, bu heure foo jotee tamit nga foo. Maa ngi woo waa Pikine yëpp, di woo waa banlieue bi tamit aussi, bàyyiwuma kenn, woo leen ñoom ñëpp ñoo supporté ma, incha Allah ndam li dem Pikine rek. Pare naa, yàgg na. Di leen remercier yéen ñi ak sama yaay mi ma bàyyi aussi tamit ma ñëw, di leen ñaanal daal ñu yàgg fi ba si kanam, incha Allah. Merci. Ah, waaj bu baax rek, jël ko rek yóbbu ko Pikine, incha Allah.